على من علي ولا سسدي
له كل حال من هدايا مدي.
Awaay werekaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyati Sëñ Saali ku tedd ka tagg ko. Muy di su ngeen dégloo ma jaaleeti leen koy ka doon doomi Sëñ Tuuba te mbootam mu doon ko. Ma del seeti jooy saa waaja saab sang saab sëriñ borom nga bo ak xel koom ka jar jooy ba xottiku. Jugal way ka fees sab xol bare mbat ba sax leneen lu dul moom amul fum dem ci sab xol te sant ko. Wayal waajate yow mi nga nekk ku réer ku bon ku ñàkk boroomam boo yeboo sax ci bëgg ko. Dana way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey ji dana wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbar mu mel ni moom nga nekk di ab dongam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyal tey yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mahwa turam ku ne xam na ko. Awaay Mbàkke yaa weetal nu nun noo ngi weeta weet. Sa dem gile mooy mbas kuy julli loolu yëg na ko. Dañoo mujj mel ni liir bu yaayam ja xëy ni mes. Mu dëkke di jooy kenn munta nax ba mu bàyyi ko. Sëriñ Saali woow baay, Sëriñ Saali woow baay, Sëriñ Saali woow baay ci ñun ñi teraw na ndey. Xanaa misaal rek la ko def daal ci xamle ko. Li tax duñ la miis mooy waaju baax fu masa demee ba ñépp ni way fuñ jëm balaa yàgg wax nu ko. Sëriñ Saali woy koog nun, Sëriñ Saali woy koog nun, fu nuy jëm fu mel ni moom gannaawam du am moo xan mu joojale jàpp ko. Bisam booba mooy ab bis bu dul fel ci xel yi mukk. Keroog ko dajel muy jooy ca kaw Yàlla xam na ko. Demam geeg demub yonen ba ñoo bokk menn mbir. Sëriñ Bamba tey jii daal lañuy doo ñàkk ko. Nasaaba ya fàddoo woon ba fàtte ni sun borom la nuy jaamu dub yonen Abubakar xamle ko. Nasaaba ya fàddoo woon ba fàtte ni sun borom la nuy jaamu dub yonen Abubakar xamle ko. Keroog xew na maa gis nit yu saalit di jooy ca kaw. Mu am waaju naa gëm leen borom bi te tudd ko. Mu am waaju naa waajooja toppal nga naanu gëm gëmun fenn tey ji Yàlla kenn du fi sant ko. Sëriñ Abdu neene xoon na saa jëmmu ji di ñaar ba jenn ji toogal Bamba jee dem muytu ko. Sëriñ Abdu neene xoon na saa jëmmu ji di ñaar ba jenn ji toogal Bamba jee dem muytu ko. Sëriñ Xabbaan Sëriñ Fallu kiimaan dem na Xabbaana woo muyit ya nekkoon fa moom naa leen na ngeen moy te fonk ko. Sëriñ Fallu kiimaan dem na Xabbaana woo muyit ya nekk fan fa moom naa leen na ngeen moy te fonk ko. Sëriñ Fallu kiimaan dem na Xabbaana woo muyit ya nekkoon fa moom naa leen ngeen moy te fonk ko. Xanaa xamu leen man mi, xanaa xamu leen man mi bu saa ndaw gi delsi woon. Xanaa xamu leen man mi bu saa ndaw gi delsi woon. Damay def ni yéen tarbiyu seen waaji topp ko. Xanaa xamu leen man mi bu saa ndaw gi delsi woon. Damay def ni yéen tarbiyu seen waaji topp ko. Sëriñ Abdu Xaadir ne dee leen siyaar ko ndax dafay maye am pesdef ndem amoon nga mu dolli ko. Sëriñ Abdu Xaadir ne dee leen siyaar ko ndax dafay maye pastef ndem amoon nga mu dolli ko. Sëriñ Abdu ne neexoon na saa jëmmu ji di ñaar.
Ba jenn ji toogal Bamba jee dem mu wiitu ko. Gaayi nan sant Seex Saaliwu, moom mi tax tey nu am xéewalo. Gaayi nan sant Seex Saaliwu, moom mi tax tey nu am xéewalo. Gaayi nan sant Seex Saaliwu, moom mi tax tey nu am xéewalo. Mooy doonay Seyxuna al Xaadimu, góogi jaar kokki jaar jeewalo. Moonu tee xëy ni ay yeefaro, moonu tee jooy bana way walo. Moonu tee xëy ni ay yeefaro, moonu tee jooy bana way walo. Masta moy lii di yoon waw Xadim, masta tooñ masta juum fa walo. Mooy xiyaasun lana qutbuna, mooy mbégum gaayi nan jébbulo. Sant nan, sant nan, sant na sëñ bu mel ni nga mel yombulo. Sant nan, sant nan, sant na sëñ bu mel ni nga mel yombulo. Waa tariixa yi tey bég nañoo, nguur gi it fal nga leen semmalo.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér wér, di leen jox seen wàccuwaay tey wormaal. Man la soxna Khadija Diouf, section Dakar, bokk ci jëwriñu liggéey bi. Ñun la waa daaray Minxaadul Xudaa, ñu ngi fii tey Xelkom Daaru Salaam. Maa ngi jiital ci nuyoo bi suñu sang bi sëñ Mouhamed Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Nekk jëwriñu waañ bi, man maa doon yaatal liggéey bi pour mbokku taalibe bi gën a xam ñun ci li ñuy yëngu fii ci Xelkom, ngir liggéeyal sëñ Touba rek ak sëriñ Saliou Mbacke. Di ñaanal sëñ Saliou Yàlla yokki leeram. Dama bëggoon expliquer tuuti ci yu ñuy yëngu, am ay mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom participer nañ ci bés bi ci nu mu waree, ñi nga xam ne joxe nañ seen ñàkk, joxe seen xéewal ngir jëmmi sëñ bi rek a tax. Ñoom laa bëggoon jaajëfal, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen wax ni teraanga yi yegsi na, xéewal yi yegsi na te barkeel leen. Maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen sëñ bi am fay, yàlla na leen fay. Maa ngi tàmbalee ci suñu sang bi, sangu-sang yi muy sëñ Mouhamed Ndiaye, moom lay tàmbalee. Moom fuñ ko sant bi moom am na tàmbalikaay waaye amul àpp. Moom la ñuy sant bu baax a baax, di ko wax liggéey bi rafet na, sen la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal naal yi mu naan yàlla na ko yeggaleeg sagom barke borom Touba. Maa ngi sant soxna Bintu Rasoul, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko wax ni que jëfam teew na ci bis bi te kawe na lool lool lool, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant soxna Oulimata Mbaye, mi ngi dëkk Dakar, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Sëñ bi tam mi ngi sant waa Aliya, foofu nga xam ne foofu la daara ji nekk, ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dëkkandoowam, mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi sant Baye Ben Aya, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax moom tam participé na ci bés bi bu baax a baax a baax, ñu ngi koy sant. Ñu ngi sant tamit ki ñuy wax Daouda Xin, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant waa clinique Daaru Tanzir, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Ñu ngi sant docteur Pape Moussa Guindo ak docteur Sow ak ki ñuy wax docteur Soxna Fatou, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Docteur Soxna Oumy Diallo ak ki ñuy wax docteur Modou Ndiaye, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Képp koo xam ne daal yaa ngi ci clinique bi tey liggéey, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la wax ne addiya yi yegg si nañ, gis nañ taxawaay bi ci bis bi rafet na lool, te sëñ bee ngi leen di sant bu baax a baax. Damay ñëw ci section yi di sant ñi nga xam ne sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu sang bi. Section bu nekk dafa am ab ndaw bu mu fa teg pour mu doxal liggéey bi, pour liggéey bi mën a jëm kanam, ñu mën ko liggéey ci ni mu ko bëggee, liggéey bu mucc ay. Léegi maa ngi jiital ci sant bi ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ, muy jëwriñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Lépp loo xam ne lu jëm ci daara ju sëñ bi ci loxoom la ko teg, mu koy doxal ci doxal bu mucc ay. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal. Maa ngi ñëw ci section Dakar, Ñuy wax soxna Khadija moo koy doxal, muy man mi di ànd ak soxna Fat Diop. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ñu ñëw ci section Daaru Muxti, sëñ soxna Ndioba Ndiaye moo koy doxal ak ku ñuy wax sëñ Muntala Diop. Ñoom ñooy doxal section li jëm ci Daaru Muxti yëpp ak lu jëm ci développement wu daara ji. Ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant mboolem mbokk taalibe ñi nga xam ne bëggoon naa leen a lim te limu leen, xanaa temps bi moo ñu tënk te dafa xat. Maa ngi sant képp koo xam ne fàtt naa la rek te nga xam ne yow jëf nga sa ñaq ci bis bi ngir jëmi Serigne Saliou rek a tax. Maa ngi lay sant di la jaajëfal ci kaddu yi nga xam ne kaddu yi sëñ bi la, ndax fii ku fi ñëw rek sëñ Saliou rek moo la tax a jóg. Xëy na Yàlla da ko jaarale ci loxo sëñ Moustapha Ndiaye rek pour ñu doxalal bis bi ci nu mu gën a rafetee. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ñu ngi sant Yàlla, dellu santati Yàlla, dellu santati Yàlla. Waaw, di sant suñu sang, suñu sëriñ, sëriñ Mohamed Ndiaye. Waaw, di wax ne macha Allah, dañoo kontaan ci moom. Waaw, dañoo kontaan lool ci moom, ndaxte tey lii yombul. Waaw, lii yombul, ndaxte dajale fi mbooloo mu toll nii, waaw, yombul. Kon nag bu ñu demee tey ba lii nii yëpp mu am ko, mbooloo mi nii yëpp, muy waa Dakar, waa Daaru Musi, waa Touba, ñëpp, mbooloo mi fi nekk ñëpp tey maanaam ci ginnaawam leen topp, jiital ko. Waaw, di santaan nag bu baax a baax a baax, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mi nga xam ne tey moom mooy wasilaam. Waaw, di ko sant moom tamit, di sant Baye Serigne Ndiaye bu baax a baax, di wax ne nag kontaan neen ci woote bi Yàlla bii mu wooñu, ndaxte lii woote bi Yàlla la. Waaw, lii du woote bi kenn, woote bi Yàlla la, ndaxte ku naan la kaa ñu dem liggéeyal Yàlla, kon maanaam kii dalaa woo ci Yàlla. Kon nag ñu ngi siyaar mboolem taalibe bi bu nga xamante ne teew nga ci, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, section yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, di sant nag maanaam waa kër Cheikh Moussa yi nga xamante ne ñu ngi toog, ñu ngi leen sant ñoom ñëpp. Waaw, gis neen teewaay bi. Waaw, ndaxte kenn rek bu teewee, waa kër Cheikh Moussa yi ñëpp teew neen. Waaw, kon daal am neen cant goo xamante ni ak mbégte goo xamante ni mënuñ ko sax wax, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, di kontaan nag ci suñu sëriñ, suñu sang, muy sëñ Mohamed Ndiaye mii. Waaw, ndax mbégte gi fu mu toll il faut ñu koy wax, ndaxte dañoo defal loo xamante ni tey maanaam mësuñ ko yaakaaree si suñ jëmm yi. Waaw, kon nag loolu bu ko demee ba def ko si ñun, daneen jël micro maanaam wax ci moom. Waaw, wax ci tamit daayira yi fi teew yëpp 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 yëpp. Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag, parce que mënuñoo lim te bu ñu limee dañuy juum. Waaw, lu ñuy def daal mooy sant moom mi nga xamante ni tey moom leen jël jiital ko ci lan ak mbaaxam ak yeroom ak nangoo liggéeyal Yàlla suñu borom, ndax loolu dong moo ko ñor, te ñun ñi loolu leen ko toppee. Ndaxte nit ki dañuy wax ne maanaam képp ku nga xamante ni tey jël nga yoonu Yàlla topp ko, kon kooku moo jar a topp. Waaye képp koo nga xamante ni jël na beneen yoon nga topp ko ci, yaakaar naa ne loolu boo ko ci toppee da lay sànq wala da lay dugal ci yeneen détail. Waaw, kon nag maanaam topp Yàlla moom moo wóor, te woo nañu ci Xelxom ji, te Xelxom ku nekk xam nga li ci sëñ Saliou wax, te dégg nga tamit li ci sëñ Saliou wax. Waaw, ndaxte fii Yàllaay kese fi nekk. Waaw, kon ku fi teew rek maanaam mën naa wax ne da nga fee teewal ngir sa bopp, ngir jëmmi Yàlla suñu borom. Waaw, kon nag sang bi ñu ngi lay siyaar bu baax. Waaw, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, di ko jox tamit maanaam suñu yaabooy bii toog. Waaw, di askanoo ci waa Daaru, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Waaw, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di ko jox mboolem taal bi. Di sant sama jëwrin Moodu mi nga xamante ne moom laa nekkaloon ci liggéey bi. Waaw, sëñ bi nag comme li may wax rek, cant gi maanaam du jeex te duñ ko topp tamit, ndaxte kuy liggéey li Yàlla ñëw jël liggéey bi yëpp teg ko sa loxo ne la diriger liggéey bi, kon kooku mënoo koo fay, parce que daf laa ñaqloo jëriñoo la. Waaw, kon nag maanaam loo ñaq loolu nga jëriñoo, kon maanaam defal nañu loo xamante ni tey mënuñ ko koo fay fii, mënuñ ko koo fay la. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, lépp lu mu bëgg ci liggéeyal Yàlla, Yàlla na ko suñ borom waaw defal ko mboolem njabootam gi ci barki laa ilaha illallah. Ñu ngi tuub di jéglu bu baax sang yaaram, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Di jaajëfal tamit télé bi nga xamante ni waaw ñoo teewal sëñ bi fii, parce que lu ngeen ko defal rek ñun ngeen ko defal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo bi suñu sang bu tedd bi, Njaay Jaata Njaay, comme ni ma koy faral di waxee, su ma ko oowee dama ko naan sama maam Njaay la sant, te ku sant Njaay da ngay baax yaatu. Cheikh Mouhamed Njaay, ñu ngi lay ziyaara di la ñaanal Yàlla liggéey bii nga xam ne moom nga tàmbali, Yàlla nanga ko eggalee ak sa sago, ndax liggéeyu Yàlla amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am, kanam kanam rek la jëm. Te Xelkom gii ñu ñëw de miis nañ fi, ndax suñu sang bu tedd ba Cheikh Moussa Cissé Ñambe borom daaru, Yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, ndax barkeem moo tax ñu toog fii tey di wax. Ndax li ko waral mooy maa ngi dégg ci taarix ne mas nañu ñëw Xelkom at moomu ndox amul woon, xéewal amul woon, waaye waa kër Cheikh Moussa Cissé yi ñoo fi dese woon xéewal ak ndox. Heure bu ndongo yi ñëwee ñu may leen ndox, may leen xéewal ñu yóbbu. Sëñ Saaliw laaj ne yéen fu ngeen di jëlee xéewal gi? Ñu ne ñun de fiñ koy jëlee ñooñu foo fekk ñu toog Yàlla rek la ñuy waxtaanee, Yàlla rek la ñuy waxtaanee. Mu daan ne ah ñooñ dañoo jar a xam, kon ñooñu ñooy waa Yàlla yi. Loolu moo waral ñu ñuy tuddee Yàlla Yàlla, waaye ay murit saadix lañ. Ndax li waral ay murit saadix lañ, Sëriñ Tuubaa Xaadimul Rasuul dafa woote ana waa muridu laaxi, jaam ba namm àgg ci Yàlla. Léegi nag li ngay namm te àggoo fa te gisagoo ko, tànk àggoo fa doo ko gis, te boo fa àggee di nga ko gis. Loolu mooy oote Cheikh Moussa Cissé Ñambe borom daaru. Coow li li muy bari bari yëpp bari na bariwul, ndax su baree ñi xamul la, waaye boo demee ba xam di nga xam ne coow lii kat ñuy coow jarut muy bari. Ndax tey jii Xelkom boo gisee mu toll nii, suñu sang bu tedd bi moo ko liggéeyal boppam, muy Serigne Saliou, borom mbaax, borom leer, borom xéewal. Ñu koy jaajëfal di ko gërëm. Li waral gërëm googu nag tey dafa am ñoo xam ne Serigne Saliou jàpp na leen, wan leen secret laa ilaha illallah, mën naa cee cité muy Cheikh Béthio Thioune. Ndax tey lu coow li di bari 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 yëpp kanam kanam rek la jëm, ndax waa kër Cheikh Béthio yi macha allah. Soo gisee yoonu taalibe nag, Cheikh Moussa Cissé Ñambe borom daaru da koo gën a fesal. Ndax boo ñëwee ci sang ñu ne boo demee ba xamatoo fi nga jëm, da ngay uti cheikhu murabbi, cheikh boo xam ne dina raxas sa ruugi ba mu set mu wan la Yàlla. Nga ñëw ci Cheikh Mouhamed Ndiaye, tàllal ko sa ñaari loxo ne ko damay faslanteeg yow kóllëre ngir ñu ànd dem ci Yàlla. Ka nga faslanteel kóllëre nag daf laa war a wan Yàlla suñu borom. Te li ñuy faral di dégg naan gis Yàlla gis Yàlla rëy na ci dégg, waaye rëyul it ci boo tarbiyoo ba xam ko. Ndax li tax rëyul, soo xamee Yàlla mu ngi mel ne nga gis sa bopp, xool sa morom gis fa sa bopp. Ndax tey boo xoolee sa bëtu morom sa bopp nga fay gis. Kon loolu la ñuy wax ne xam Yàlla. Cheikh Moussa daana faral di wax ne bu jaam yëpp xamoon Yàlla, suuf si nekk mburaake, waaye du nekk mburaake boo xam ne ku jot tibb lekk, waaye ku tabax kër doo ut buntu kër. Ndax tey boo gisee noonoo yi bari, xeex bi bari, siis bi bari, ñàkk xam Yàlla moo ko waral. Waaye bu jaam yëpp xamee Yàlla, iñaan du am, siis du am, soxor du am. Ndax tey jii li waral bis bu tedd bii tey, Cheikh Mouhamed Ndiaye dangaa baax lool gore. Ndax tey boo baaxuloon gore lool, amaana sax doo ñu oo ci bis bii, ndax liggéey nga ko. Ndax damay faral di wax ne képp koo xam ne dangaa laal secret laa ilaha illallah, say mbokk daw la, Yàlla day tàggat ay jaam yoo xam ne ñoo gën ci yow, te buñ ñëwee dinañ la jàppale jàppale boo xam ne bu say mbokk séenee dina ah nañ dem kat xooli Cheikh Mouhamed Ndiaye li mu yor. Ndax bu nekkutoon ngëneel kat jaami duñ ko topp. Ndax géej li muy yaatu yaatu yëpp ku dem boo tànkee la nga fa soxla da nga ko fay bàyyiwaat, kenn mënu koo jeexal. Li gën nag mooy oyof, li gën mooy oyof, ndax boo diisee doo dem. Ndax Serigne Touba Xaadimul Rasool li taxoon mu xam secret laa ilaha illallah, oyofam moo ko mayoon, su diisoon du ko xam. Te waajuram bu tedd ba moo ko ko leeralal, jës bu ko muy maam Jaara Buso borom Poroxaan mii nga xam ne tey moo tax ma ànd ak yaa wali mii toog ci sama wet teew ci bis bi. Kon nag ñu ngi koy gërëm ak sama yaay Xadi bu baax, di gërëm yaa Kiné Njaay, ndax jóg yombul, ndax dëkk bi ñàkk na jot ñàkk jot boo xam ne oo nit mu wuy si la yombul. Di ñaanal suñu yaay Faal yaa ndeya, Yàlla yokk gudd fanam, wéral ay cëram, ndax yaay Faal la te ku nangu la. Sëriñ Touba bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall seetsee daf ne ko dama bëgg nga wan ma Yàlla, ndax damaa topp tànk Yàlla ba mu dugg sa biir kër gi, mu doon yow wala nga wan ma fa tànk ba bëttee ñu ànd dem toppi ko. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall fulla la amoon, moo tax mu xam secret laa ilaha illallah.
Serigne Touba jox ko secret laa ilaha illallah, mu koy wérd di ko wérd di ko wérd ba bis jot mu wan ko 100 turu Yàlla bi nga xam ne ku ko xam sa yaram araamal na safara. Si la waxee sëgg benn siggi benn mbaa yow Yàlla jàmm nga am. Loolu nag war na jaam bu ne. Loolu la leen Cheikh Mouhamed Ndiaye woo, ci xam Yàlla la leen oo. Te lim leen oo nag ci la Serigne Touba daan tàggatee jaam. Looloo tax mu julli ci géej gi ne sijaada bi taxawal, sijaada bi taxaw mu julli. Bi mu gisee till yeeg bukki li tax yóbbu wuñ ko mooy li mu xam secret laa ilaha illallah. Képp ku xam secret laa ilaha illallah doo juum te doo jaawale te doo bañ kenn. Kon nag ñu ngi gërëm suñu sang bu tedd ba nga xam ne moo ko def si ñun, muy Cheikh Moussa Cissé Ñambe borom daaru. Di ñaanal nag képp koo xam ne teew nga si bis yi. Damay bañ kàddu yu gudd ndax kuñ nekk war nga cee barkeelu, ndax géej la du jeex. Waaw, géej nag bu dul jeex da ngay barkeelu jox ña ca des barkeelu. Kon oo nañ jaam yépp ci xam-xam bii nga xam ne moom la suñu sang bu tedd bi joxe woon, muy Serigne Touba Xaadimul Rasool. Ñu ngi ciy oo jaam yépp. Sang, ñu ngi lay gërëm bu wér, di la ñaanal jàmm salaam. Yàlla na nga eggalee sa sago te day egg kanam kanam rek la jëm. Boo gisee mbooloo mi fi daje yépp tey nga xam ne kanam kanam rek la jëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, kon dañuy jox suñu sang, suñu sëriñ rek, sëñ Mohamed, mu waxtaan ak jaamu Yàlla yi, waaw, ci Xelxom ji nga xamante ni teew neen fi ànd koog moom. Bisimilah, sang yaram.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli ma lam yuiba min rijali wa nisaayi wa inni ausu bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi ausu bika min amasati sayatin wa ausu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaara. Ginnaaw siyaara ndokkeel, di leen ndokkeel si Yàlla bu baax, di dellu di santaat suñu borom subhaanahu wa taala bu baax si béréb bu sell bii, pàkk bu sell bii xam ne fi lañ toog, xam ne bokk na si pàkk yi xam ne nii suñu borom daf koy tiituroo. Ndax damay faral di wax naan béréb boo fa demee te mosoo faa mooy Yàlla, loo fa ñaan suñ borom, suñ borom war na la ko mën a defal. Bu la ko defalul rek war ngaa xoolaat sa jëmm, kon yow yaay kan. Kon sant nañ bu baax si jataay bi, waaye nag ak ñiñ ko toogal ñëpp nag. Bu ñee ñiñ ko toogal nag, day mel ne daara ji la ñuy njëkkee, muy daara Minhajul Huda illa mujibidil nada, te ka nekk sa njiit la di Cheikh Mouhamadul Moustapha mi toog. Waaye di sant bu baax nag jëmm ji nekk suñu wet, muy Serigne Modou Diaw, ndax suñu xarit la, suñu mag la, suñu lépp la. Taxawu na si bis bi lool, ndax depuis ba ñu commencé Xelcom ba léegi oto mi ñu ngi si baagante, muy guddi muy bëccëg, si dal bi di toppatoo dal bi, léppam tamit jëm si biir. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Di sant bu baax tamit soxna Bintu mii ñu feegool, xam ne dafa jóge ba Ndakaaru teewal fi jëmm jii di xam ne mooy Seydina Alioune Cissé. Di ko siyaar bu baax, di ko ndokkeel te di ko ñaanal Yàlla tamit bu baax tamit. Ndax damay faral di wax naan suñu baay la, suñu xarit la, suñu wëllëre la, suñu sëriñ la. Nit la ku dëggu, ko bëgg Yàlla tamit. Ba ñu waajal bés bi dama ko woo téléphone ne ko de dañoo bëgg nga ñaanal ñu ndax ñu am si ndam. Mu ne ma ndam lu kawe dana fi am incha allah rabbi, ndax Serigne Touba de bu ñu koy liggéeyal man maa waroon a ñëw teewee bés bi. Kon sant nañ si Yàlla bu baax. Waaye nag di sant soxna soosu mu feggool, muy soxna Ulimata, di waajuru soxna Xadisa ak soxna Maam Jaara. Damay faral di wax ne ak cant googu ñu jël teg ko si jëmmam ji, la tax ñu koy cant mooy bool bu setee ba sell duy rek lay bëgg, te jëmmam jooju duy rek la bëgg fi mu toll nii. Ndax lan mooy bëgg gi mu bëgg Yàlla ak xencu gi mu koy xenc. Di sant nag ñaari magi daara yii xam ne tey ba may sanc mbir mii wala ba ma koy sos di ñëw Xelcom mii, ñoom ñaar ñi laa koy, muy soxna Mati Njaay mii ak soxna Ndey Penda. Ndax damay faral di wax naan la la fàtte la la fal démb, bés boo ko fàttee say mbagg mi ngi commencé mab. Kon duñ leen fàtte mukk, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, suñ borom taxawu leen, suñ borom dimbali leen ak mboolem waa daara ji. Cant googu nag dañ koy jël teg ko si mboolem daara ji, ñëpp ñu duggaale si rek, te buñ si duggee rek dafay mel ne mat na sëkk. Alhamdulilah, kon ñu ngi sant suñu borom.
Di sant bu baax sëñ Maam Ndéeg mi ak sëñ chauffeur bi ñoom ñëpp, ak sëñ Alsaan section Louga ñoom ñëpp, ak sëñ Moutala mais section Darou Mousty. Xam ne nii moom mais jëwrinam daaw muy soxna Njóoba mi ngi fi ànd ak man si liggéey bi, sonn si lool nag, yëkkati alalam ju takku def ko si, muy soxna Njóoba ñang. Tey mi ngi Brésil, xam nga mi ngi Argentine, mi ngi Brésil. Kon ñu ngi koy sant ba di ko ñaanal, taxawaayam bi rafet na. Waaye nag di sant mboolem ñi fi teew ñëpp rek, képp ko fi teew te nga del sa ñaq teg ko si loxob sëñ Mohamed, mu teg ko si loxob soxna Xadisa, ñu ngi lay sant bu baax. Di ñaan Yàlla nag nokk gu ngeen fi nokk rek, Yàlla suñu borom defal leen këri àjjana, ndax loolu dong lañ bëgg. Jataay bii ñu toog nii wax naa ko tey suba, nee naa leen bi dee ngërëma Sëñ Tuubaa am nañ ko ba pare, ndax Sëñ Saaliw ku mu woo ba nga ñëw ne la Sëriñ Tuubaa gërëm na la, Yonent bi gërëm na la, demal, kon war ngaa sant Yàlla. Ngërmaane googu nag kon sant nañ suñ borom baax baax. Damaa mas a toog ak kuñ ñaan suñ Moodu Ngom, Yàlla na ko suñ borom yërëm te dugal ko Jannatu Firdawsi. Ma toog genn cantam fa seen bëgg di waxtaan, mu xool ma si ay daana ma xanaa dangaa jaar si loxoy Sëñ Tuubaa. Ma ne ko noo ko xamee? Mu ne ma damaa gis leer gi di sar sar sa kanam gi. Ma ne ko kon sant naa si suñ borom bu baax. Kon loolu sant Yàlla la, dellu du santaat suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax nag damay faral di wax naan dëgg rek ay dëgg. Yàlla kenn du jëmbat sukkar dikk fekk ku mu meññ doon kaane. Xol lañ say jëmbat mooy Yàlla, te boo si jëmbatee Yàlla ñàkkoo dara. Yàlla nag bëgg ko dafa metti lool, téye ko metti lool, topp ko metti lool, jege ko metti lool. Mbooleem gaa yi ko jege woon, mbooleem gaa yi ko toppoon, tey boo leen gisee tant boo fi gis rek ñoom seenu tant la. Tey Serigne Touba de tantam bii wala mbooloo mii ak nii ñu mel si moom, dalay leer na leeru Yàlla ne ngërëmul Yàlla rek moo mat a sàkku. Te lam doon wax ne simaamur war a xasri la dan laahi fi yaddi, kon dalay leer na leeru Yàlla, kon cant googu jot na ko. Ruuxu mbindeef yëpp teg na ko si loxo. Ruu yooyu nag bu ñu koy wax mooy ruu yi xam ne dañoo texe. Ruu yi texe nag mooy hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, mooy ñi taxawal julli. Kon ñooñu mooy ñi texe. Waaye ñi xam ne ne texewul nag mooy yuxaadi'uuna Allah wallazina maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun fi qulubihim maradun fa saddahumullahu maradan. Kon ñooñu moom texewuñ, ñooñu moom seen xol moom sawar rek la jëm. Moo tax sëriñ bi ne xol boo xam ne nii daf maa dëpp te bëgguma ak saa na nga xam ne xol boobu sawar rek la jëm. Te loolu nag mooy dëgg-dëgg mbir mi, ndax xol boo xam ne dafa bañ Sëñ Tuubaa, gan bañee la koy bañ. Kon bëgg Sëñ Tuubaa boo koy def si norme nga koy teg, nga koy bëggee. Ndax sëriñ bi damay faral da naan du jëmm waaye melo la. Sëriñ Tuubaa du jëmm waaye melo la. Loolu dama koy faral di màpp jamono ju ne, Sëriñ Tuubaa du jëmm waaye melo la. Ndax li tax ma ne Sëriñ Tuubaa du jëmm melo la mooy leer gi nekk si moom. Leer googu ba ilaa yawmi diine du mas a fax, ndax yaa ahlal bahri, yaa ahlal bahri wujjuuri bahri bahri saqaay. Te nag li ko suñ borom may day gën di dollee ko, waaye du mas sa wàññee ko nag ba ilaa yawmi diine. Ndax lan mooy damay faral wax ne bu nee jannaatu aadi niiraanu aadi fal waddul waadi li wuxlaay, da ngay xam ne kon leer googu noonu dalay leer na leeru Yàlla, leer gi moo dugg si mbedd yi sarfa ba leer googu taxaw taxaw tey, leer googu moo dugg si kër yi sarfa ba tey sar leer gi sar tey, leer googu moo dugg si xol yi dafa sar ba tey tey sar yi day taxaw. Moo tax damay faral di wax naan ñaar yi nañ ko bàyyi fa la. Dañoo wax ne alxaqiqatu muhammadiya, alxaqiqatu ahmadiya, xaqiqatu muhammadiya, xaqiqatu ahmadiya nag loolu ñaar la. Ndax damay faral ne ñaar yooyu noonu nit ku ko bëgg da nga koy wut. Buñ nee aadama tey nit la ñuy wax, waaye buñ nee muhammadiya nag loolu martaba la, buñ nee nabiyu nag mooy ki ñu yónni. Moo tax soxna si wax na ko sànq, borom daaru dafa nekk sa daaru, daal di wax ne nag wa juree na sa Tuuba, waaye meew maa ngi fii si daaru, képp ku ko bëgg naan boo ñëwee ma jox la. Te damay faral daa ñàkk ki ñaan, ndax mënoon naa teelam tee daa ne nag Sëriñ Tuubaa jox ma ko. Te damay faral di wax naan man buntu kër gu ne taxaw naa fa, billahi la si laa ilaaha illa huwa, jaar naa si ñaay si, jaar naa si Teejaan, jaar naa fa ne ngir bëgg a xam lan mooy ki ma àndal mooy kan. Ndax damay faral di wax nit bala nga koo xam da nga koy testé, da ngay xam fi mu jaar fépp nga teg fa sa tànk. Moo tax biñ jaaree fa mu jaar ba xam kii mooy kan, moo tax ànd googu ñu ànd ak moom dafa rafet. Damay faral di wax naan man Serigne Touba bu julli woon si géej, bu julli woon si géej laa wax de, ak lu mën di def karaama yi ñuy wax si géej gi yëpp bu ko defu doon barke leerug laa ilaaha la dañ koy topp. Ndax lan mooy Yàlla la doon tegtale. Waman tawassul bi waasilil wasal, waman tawassul bi hasadil fasal. Moo wax sa téere ba ne képp ku bëgg a egg si Yàlla da nga may topp. Damay faral di wax naan sëriñ bi naxut kenn, kon ñun buñ naxee sëriñ bi naxut kenn. Sëriñ bi da nga daan ñëw si moom bàyyi sa baay, bàyyi sa yaay, sa yaay ak sa baay kenn nanguwut addiya si ñoom. Man sama maam sëñ Daaru Asan Njaay, sama maam sëñ Ñaan Jóob, barke leerug laa ilaa seeni baay kenn xamu ko, man mi sax xamu ko, man mi si ab sëtam la sax xamu seeni baay ñoom. Tey bu ñu demee ba di leen tiitaroo kon Sëñ Tuubaa moo leen ko defal. Moo tax borom Tuubaa wax na ko de, borom daaru wax na ko de, nee na kenn ku ne lañ la jox, jox nañ la ko ba nga ñëw sa biir rondal nga ko dugal, waaye man dama ko génnee ne ko mi ngi nii. Loolu nag mooy afaliya sirran masullahu hubban wala ilaha illallah.
Ama dawaamu sikkiri fa huwa akbar min kulli ma kaana muridu yuksuru xal xultu zalika bila asrari wala ubal bi son inkar wa kullu man saxaleni fa ja qablu wala ci loolu nag li muy def si xol xam nga mooy lan? Mooy yow ma laa yanfaqu maalu wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbi saliman. Day war a si yow jikko yu bon yooyu dañ sew. Jikko yu bon yi xam ne mooy lan? Mooy fen, rëy, ngisan, duggulu sa yoon nekkul, xeeb doomu aadama, doydi doomu aadama, tuuti doomu aadama ak saaka. Loolu nag jikko yooyu mooy jikko yu bon yi. Moo tax damay wax ne jikko yooyu képp ku ko jikko woo ku mën di doon sawara nga jëm. Serigne Touba dafa wax ne, dama koy faral di wax si waxtaan yu bëri, Serigne Touba dafa wax ne moytandiku leen jikko yu bon yi. Ñu ne ko jikko yu bon yi yan jikko la? Mu ne jikko yu bon yi mooy lu demee nekk melow baaxoñ, melow séq, melow jàmm jóob. Daana jikko yooyu baaxu de. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne jikko yooyu képp ku ko jikko woo boo deewee sawara nga jëm ak moom. Waaye kon nañ bàyyi xel jikko yi. Moo tax xol suuf su naat la, boo fa jëmbatee Yàlla, Yàlla fay sax. Boo fa jëmbatee iblis, iblis a fay sax. Kon xol yi nañ ko bàyyi xel ba. Xol boobu nag la Sëñ Tuubaa daal di wax ne yaaral xafaaya bi xëy nel xal bi saahiratan. Moo tax bët bii dañ koy gisee, xol bii dañ koy gisee, waaye nag bët bii la tax muy dëgg, la tax muy gis dëgg, xol bii moo amu gis. Ndax damay faral naan lampe bii de buñ ko taaluwoon fii kenn du gisanteeg sa morom. Kon nag la waral tey suñ borom taal lampe bii, lampe bii la tax mu taal ko mooy sa xol ba la balancé woo. Moo tax xol fa la lépp yu bon yi di nekk. Kon nañ bàyyi xel ne kon xol bi bu setee rek ak sa lépp mat na, waaye xol nag bu setul nag ak sa kon dara matut. Kon nañ bàyyi xel ne xel koom kum fi Yàlla def ba nga ñëw fi, caaxaan andi wuñu fi, foo andi wuñu fi, tappale andi wuñu fi, dara lu bon andi wuñu fi. Lenn dong fi seen mooy sàkku ngërëmul Yàlla. Te sàkku ngërëmul Yàlla jooju ki ñu koy sàkkee du ko am de, barke leerug laa ilaaha illallaah du ko am. Serigne Touba dafa am ngërëmul Yàlla te Yàlla gërëm na ko ba keroog asamaan si ñu koy lem, suuf si ñu koy lem, ngërëmul Yàlla joko Yàlla gërëm da koy gën a dolli donc. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax baax te xam ne Yàlla dëgg, ku topp Yàlla yàllay dëgg. Damay faral wax sànq rek, wax naa ko benn xale fii, nee naa ko yaa ngi woon si kaso bi, mu ne ma waaw. Ma ne ko pourtant maa ngi la fekk ñuy audition, mu ne waaw. Ma ne ko pourtant sab sëriñ mënu si woon dara de, mu ne ma waaw. Ma ne ko yow man xëyam ngeen noo la mel de, barke leerug laay, kaso yi mi ngi fees dell, kaso yi mi ngi fees dell, te kenn ku ne am nga fa taalibe, waaye kenn ku ne sa taalibe mënoo ko dindi sa kaso ba. Waaye kon nañ ko bàyyi xel. Léegi yow nga war a gëm ne kon sa bopp, nga gëmal sa bopp ne ëllëg yow mal xiyaam kon Yàlla moom moo lay jël, maanaam sëriñ bi moo lay jël yóbbu la àjjana ak sa yow ramm la. Waaye loolu nañ ko bàyyi xel. Ah, yow jaamu woo Yàlla bëgg àjjana, Sëñ Tuubaa nee na amuma ko, te képp ko xam ne nii xam nga fu mu am, demal nga dem wutu ji ko, inaanuma ko kenn. Boo demee si téere Sëñ Alaaji Mbàkke, Sëñ Alaaji Mbàkke noonu la ko bindee, dafa wax ne Sëñ Alaaji Mbàkke dafa wax ne sëriñ bi moo bindal boppam ne na ngeen xam ne jaamu Yàlla gi may jaamu Yàlla sama bopp laa ko doyal. Man maa daan gis Sëriñ Saali muy taxaw di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba tànkam yii newi. Koo xam ne da daan julli di julli di julli di julli ba boppam bii di metti, dem na ba mujj jàpp kattanul jàpp sax amatu ko. Xam nga lan lay def? Mooy wéeru si kaw lal bi jàng Alxuraan, yoraw xeeram di tiim. Waaye kooku mënut a woon a dem ne Sëñ Tuubaa mooy sama baay. Loolu doyoon na. Ragaloon Yàlla nag ba xam ne foo fekk ragal Yàlla ga passé na loolu. Jëmm ji di wax kii Soxna Bintu mi di wax muy borom daaru, fanaan na foofu, am na fa 50 guddi am na ko fa. Dem naa ñu ne ma néeg bee fanaan na fa. Ndax lan mooy dem xenc lu baax di wër lu baax. Moo tax tey gis nga xol yi niñ mel si moom de, xol yi niñ mel si moom, Serigne Saliou moom moo ko liggéey. Te nag attan na lépp nag. Ndax lan mooy dafa am ngërëmal Yàlla. Serigne Saliou aarifoona billaahi la bu xam Yàlla. Te nag ki xam Yàlla rek moo mën a xam le Yàlla, ki xam Yàlla rek moom lañ war a topp, waaye ki xamul Yàlla kenn waru ko topp. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Keroog nag maa ngi ko doon wax, nee naa leen xasida yi Sëñ Tuubaa yii, Serigne Touba si Alxuraan la ko xasee. Waaye yow dama lay wax téléphone dong, xanaa boo koy jënd caméra bi biñ koy jënd xanaa boole nañ ko ak benn catalogue. Catalogue boobu moo lay wax ne caméra bi di fonctionné. Waaye yow nit Yàlla bind la pare boole ak benn catalogue. Catalogue ba xam nga mooy lan? Xam nga catalogue ba? Catalogue mooy alxuraanu karim. Yow loo war a xam sa dund géey boo demee Alxuraan fekk ko, oto bii ñu war nii boo demee sa Alxuraan fekk ko fa, te Yàlla bayiwul dara. Ah, moo tax ñu ne waan farax na bil kitaab, man leen lépp kay ma nga sa téere bi, téere ba. Waaye nag nañ bàyyi xel ndax saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Kon nañ ko bàyyi xel baax de, ndax damay faral di wax naan téere bii xam ne tey moom la Yàlla bind ak téere bi nit bind kon duñ benn. Téere bi nit bind barke leerug laa ilaaha illallaah, da ngay dem liir ko génn sa téere ba xool lañ bind. Moo tax boo demee sa saaru Baqara nan ngay def? Yow boo demee saaru Baqara jàng ko par daat ko tifa sa kan noonu Yàlla aw nag laa bëgg, da ngay jàpp mbind ma teg na aw nag ngi nii, doo ko def di ah, da ngay dem génn dem jënd ji aw nag, ndax xam nga ne nag nekku si téere bii, te loolu mooy dëgg. Te Nga dem bëgg a gis asamaan, wa samsi wa daha wa samsi wa daha wal qamari isa tala wal layli isa saja wa samaa'i banaaha wal ardi wa ma taha wa nafsi wa ma sawa fa amraha fi jura lan ma si topp. Kon da lay leer na leer Yàlla ne jant bi sax boo ko bëggee gént ndax Yàlla bind na ko si téere ba, weer wi Yàlla bind na ko si téere bi, asamaan si Yàlla bind na ko si téere, lépp Yàlla bind na ko si, waaye boo bëggee xam nag téere bi da ngay génn téere bi, te loolu mooy dëgg. Waaye nag Yàlla moo téere bi mu bind nag du raaf mukk de. Téere boobu xam nga mooy lan? Mooy jëmm ji toog, moom lañ bindee Serigne Touba, moom lañ bindee yanant bi, moom lañ bindee Dawuda, moom lañ bindee Isaaxa, moom lañ bindee yanant bi, mboolem yanant yëpp fi jaar yëpp moom lañ leen bindee. Kon téere boobu nag du ma sa raaf. Kon téere boobu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax baax, nañ góorgóorlu bu baax te xam ne fii bu ñu lekkee topp, am na ñoo xam ne dañuy topp lekk lekk bay bëgg a dee tëdd di nelaw rek, buñ sonnee duñ tal dara. Te guddi gi da ngaa war a di jàpp, di julli, di ñaan, di zikar, di tudd Yàlla. Boo paree di ñaan sa soxla. Waaye am na ñoo xam buñ paree sa téléphone ba lañ jëm, nekk sa ginnaaw sa waay baas ba di ratatati ba bët set jot, loolu yiw woo fa fekk. Nañ ko bàyyi xel, aw yiw moo ñu fi andi, teraanga moo ñu fi andi, kóllëre moo ñu fi andi, nañ ko matale. Kon sant nañ si zahir, sant nañ si baatin, ñoo ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm. Ñu ngi lay yóbbante nag Seyna Ali ne ko sant nañ, gërëm nañ, waaye nag jàmbaar ji sant nañ ko de, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke. Damay war di wax naan kéwal du tëb doom jëy bët sëñ Cheikh ma nga ko mën a xoolee. Sëñ Cheikh amul lenn looy mën a taxaw ne lii moo ko wax yàq na àdduna wala nangam, amut. Luy defar rek lay wax. Teenaw njàmburam nangu naa liggéey, nangu na koo joxe tamit. Lii ngeen di ñàkk de bu pare buntu kër sëñ Tuubaa yu bëri danañ ko xam de. Kon damay faral di wax naan liggéey gi ñu koy liggéeyal, ah jàmbaar ji ngeen di liggéeyal de muy Serigne Saliou de, waaye lim fi bàyyi jàmbaar la de. Damay wax nag kéwal du tëb doom jëy bët, waaye nag ñay boo ko gisee doo ko ñaanal mukk nag mu rëy. Lan nga koy ñaanal? Ah gudd fan nga koy ñaanal. Kon sëñ Seex nag doomi ñay la, waaye nag sëtum ñay la, waaye billahi wallahi sant nañ ko de Mbàkke, ndax fanaan giñ fi fanaan moom la de. Lii de da lay leer na la Yàlla la, amu si lu bëri de, amu si lu bëri de. Lim si am si bénéfice dama si dara. Tey ñun suñ bilan dal bi dong boo ko defoon ay millions ëpp na ko. Yaa ngi dégg? Kon ñu fi andi million ëpp na mbay mii mu ñu fi mbay, waaye bëgg a jëriñu jaam rek. Rajo bii ñu fi takk nii, bu doon man mii dong maa fi toog nii ak caméra bi di ratat, du ma fi gis kenn, doo fi gis kenn koy wax. Kon tey buñ fi gisee mbooloo mi ñuy toog, nañ sant Yàlla bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi sant bu baax nag Guy Mbind TV gii, maa ngi leen di sant ndax sama rakk ko moom, di sant nag jëmm ji xam tey moom la ma booleel, ma nga ba fu sori, loolu lañ doon ñaan Yàlla te moom laa doon ñaanal si jëmmam ji. Waaye sant naa ko te yóbbante nañ leen ko si moom, na ngeen xamal ko ne ko sant naa ko baax. Set na, sell na, yiwe na. Sama rakk la de, waaye set na, sell na, yiwe na. Lii moo ko kareel boppam, te ba mu koy karee gone gu ndaw la. Kon jàmbaar la. Di sant nag mboolem xale yi, sëñ Alsaan ñu ngi lay sant bu baax, ak section yi sëñ Mortala mi ñu ngi lay sant bu baax, ak ñi nga àndal ñëpp tamit. Sëñ Moustapha ñu ngi sant bu baax a baax. Waa xale yi xam ne jógee nañ Saam tamit ñu ngi leen di sant, muy dayre bi ànd ak Nasiru Kase te soxna Maam Jaara nekk si ak sëñ kii sëñ Pape Ndiaye ak dayre ba soppee sëñ Saliou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Jàmbaar lañ lool si liggéey bi, te sëñ Seex jiite ko ak sëñ Xaadim Jonn, ñu ngi leen di sant bu baax ak sëñ Yàlla ñoom. Di sant bu baax nag, waaye di ñaanal nag ay jàmbaar yu fi nekkoon, àndoon ak ma si liggéey bi, bëgg ma lool, waaye tey ña nga bar sàq ñu jiite juma. War naa leen a ñaanal. Kenn ki oto bi bu ma saana paane dépasse këram sax da ko daan jël di ma ko yónnee ngir ñu dépanner oto bi. Kooku mooy kan? Mooy soxna kii, soxna Boussa Amar. Soxna Boussa Amar ñoo ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla, di ñaan ñu defal ko ñaan bu baax buñ paree si caméra nañ ko defal ñaan. Di sant bu baax tamit suñ Modou Lay, fii la daan nekk si dal bi, ku baaxoon la, nekkoon xaritu xale yi ak sëñ Matar Sène, ñoom jiitu ji nañ bar sàq ak waajuru soxna nay penn mii. Heure bii daaw man maa ko nangu si paxum bàmmeel, fii laa jógee ak sama taqaay nangu ko. Ndeye Diop kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. Keroog moom mii waajuram da koo fekk muy sukuraat, mu bàyyi ko fa ne maa ngi dem xel kom. Yow bàyyi sa yaay muy sukuraat, nga bàyyi ko fa ñëw xel kom, organiser dal bi ba pare doog di demaat delluwaat. Keroog may jógee xel kom mu ne mu daal di dikk nag julli ñaar rakk, daan ne feebaram bi maa ngi ñaan bi dee Yàlla def na suñ borom dafa ne ñoo na son Yàlla def mu dem dem ko sedd guy. Ba may jógee xel kom ba may dugg Tuubaa lañ ma woo ne ma soxna si dog na. Ma ne leen andi leen ma ko barab, ñoo di barab yi man maa ko taxaw def ko lépp ba duggoo ko si biir paxam bàmmeel. Kon sant nañ bu baax, ba fàttewuma kenn, ku ma fàtte comme man di doon rek bu leen ma ko jàppee, nit laa te damay xalaat.
Waaye soxna Bintu sant nañ, soxna Yulma sant nañ baax, soxna Xadisa ñu ngi koy sant bu baax, di sant morom xale yi ndax taxawaay bi rafet na, taxawaay bi rafet na. Daara ji boo fi masaa di ñëw wala boog dal bi keccax ak jën rek, waaye tey nag yaa ngi de, te ay nag lay dooni de, barke borom Tuubaa ay nag lay dooni, barke la.
Ay moom ay ki géléem.
Kon ñu ngi sant ñëpp, waaw, di sant bu baax.
Sëñ bi, soxna si moo lay sant, daf ne ma santal ma sëñ bi bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan,
Te dañuy faral di wax ne ku santul Yàlla doo gërëm doomu aadama.
dëgg la,
Waaw, kon moom mi moo moom cant gi, ndax moom mi jël njabootam jébbal la ko, jébbal la boppam, moom moo moom cant gi.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Waaw, nee na daal sant na la, am na commencement waaye amul fin.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, te loolu ci mbaaxam la. Waaw waaw, nee na Yàlla na la Yàlla fay.
Walaay ndeysaan, amin, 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 Abraham.
Soxna Wali, yow mi yaa baax, yow mi yaa baax, yow mi yaa baax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Waaw,
Waaye Yàlla rek laa bëgg ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
tigi.
ndeysaan,
ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, danga baax, danga baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba. Waaw, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall.
Allah ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom daaru, la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, adiya borom daaru.
dëgg la. Waa kay, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax si Yàlla sant, ñu ngi lay sant, di sant waa Louga bu baax, di sant bu baax tamit waa Daaru Musi, yéen ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, di sant bu baax maam di yéen ñëpp ñu ngi leen sant bu baax. Kon waa Guy Mbind TV kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Si Modou Diaw sant nañ la bu baax, sonn nga lool si subaak léegi, waaye ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Xam naa da ngaa xiif ba mënoo toog, waaye Yàlla baax na, Yàlla taxaw sa xol, Yàlla na la ko Yàlla fay, ku baax la. Ngeen ñaanalal ma ko nag, ñaanalal ma ko baax. Oto bii di leen andi nii chaque année moo ko yebal, moo ko moom. Sama mag la, sama xarit la, sama wëla la, alalam tamit fekkiwu ko. Nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku ñu bëgg la. Doomu nijaayam la, sama doom bàjjan la, waaye bëgg nañu, am na suñu cofeel. Kon ñaanaleen ma ko seen taqaay yi, Yàlla defal ma ko mu am ay otoy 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 otoy, te Yàlla taxal ma ko baax. Ku ma bëgg la. Sama rakk mi ngi si moom, sama rakk mi ngi si moom, muy baara, si moom lay liggéeyee.
Ndeysaan ndeysaan,
Kolobaan la ko jëlee, tabaxal ko kër, kër gu rafet boo xam ne boo fa demee karolo biir ak biti lañ ko defal, jël caabi ji jox ko. Kon wàcc na. Damaa dikk si daara ñu koy tagg, ma ne leen bala ngeen ko tagg ndax ay mbokkam ñoo ko wax, waaye ba ma commencé wax gars yi dañoo noppi. Kon ay mbokkam ñoo ko wax, ñaanal leen ma ko, ña ko cat seexlu, Yàlla na ko cat seexlu. Jëmm ju baax la, am ma benn problème oto am ma. Di sant nag safooram bi, ndax mat na ma waajur, fu ne laa koy dugal. Te xale yii da lay leer na leer Yàlla, moroom yi doomam rek lañ, waaye day sonn lool. Yenn saa yi ngay dawal ñu wax la lu xam day naqare, nga dégg lu metti, waaye lépp da koy muñ ngir jëmmi Yàlla ak Serigne Touba. Dama koy ñaanal nag si kanamu njaatileem gii laa koy ñaanalee, Yàlla jox ko ay oto moom tamit, te defal ko fanu gudd, barke leer bu laa ilaaha illallaah, ndax jàmbaar la moom tamit.
amiin waay,
Wax dëgg Yàlla heure boo ñu ko yónnelee mi ngi taxaw liggéey bi san nañ ko bëggee. Kon ñu ngi lay sant bu baax, waaye di ko sant tamit, waaye sant nañ la bu baax, bu ñu la santee rek ak santam dugg na. Kon ñu ngi lay sant bu baax Sëñ Moodu, Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla taxaw. Wallahi sama xol sedd na, te nag doo jëm ginnaaw de, barke leeru laa ilaaha doo jëm ginnaaw, leeru laa ilaaha laa tuddal na doo jëm ginnaaw.
amiin waay.
Li ma lay wax nii doo jëm ginnaaw, sama xol laa ko tuddee. Damay toog kër gi yenn saa yi di la ñaanal ba sama ranko ñu tuuru ndax taxawaay bu rafet. Kon Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla taxaw. Ñi ngi sant ñëpp, maa ngi jéggul na ku ma tudd rek.
Nga baal ñu tuuti di bunti kàddu.
Ndeysaan,
Sequ maa ngi moom oto bi te boole woonu, waaye góor la soo xam ni santal ma ko, santal ma ko baax ba mënoo wax ci rajo, waaye santal ma ko baax a baax, sama mag lay jaxasool, waaye sant as góor la baag sëñ Basiiru.
ndeysaan, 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 dëgg la, dëgg la, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kon dégg nga ko, moom mi ngi koy sant bu baax. Nee na wóor la la si moom, xarit la si moom. Xoolu ko ne da ko def ab chauffeur rek jox ko oto bi, xoolu ko ne day da ko jël, da ko def ab chauffeur rek jox ko oto bi. Ndax lan mooy bëgg gi mu ko bëgg ak cofeel ga. Te ñoom ñaar boo leen fekkee da ngay xam ne kon doxuñu si diggante chauffeur maa la jox oto bi ak ñëwal dawalal. Kon seen ànd bi yéen ñaar Yàlla na si Yàlla def jàmm, Yàlla def xéewal, def teraanga. Sëñ Maodo Nee na sant na la bu baax, sant na la, nee na bu baax, gërëm na la. Daa mënta wax nag, waaye sant na la. Te man maa ko jottali kàddu, kon xolam sedd na. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm, di sant waa Guy Mbind TV ak xale yi ñëpp rek, ñoo ngi leen sant bu baax. Di wax ne kon yéen moom xam naa dañ leen yeewi rek, ndax da ngeen war a def benn plateau si kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
على